Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu joxe santuk borom bi subhaanahu wa taala, dellu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu te di leen ziyaara ci weeru màgg bi di weeru koor, te jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Tuuba Cheikh Muhammadul Muntaxa, ñaanal ko borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko, wéral ko ba yéenam ci diine lislaam borom bi subhaanahu wa taala jàppale ko ba mu defe ko nu kawe njortam te ànd ko njaboot gi. Mbokk yi, tey la gaawu 8 fan ci weeru koor, dëppook 2 fan ci weeru mai atum 2020. Ngeen di ñu baaxoo di topp ci seen site bii di suñu info.net, ñu cay waxtaane njariñal lixlaas. Mbokk yow mi may déglu fii ci réew mi ak bitim réew, maa ngi fas yéene ànd ak yow ci lu am solo loo xam ne war naa yitteel jullit bu nekk. Loolu mooy tàggat sa bopp, xiirtal sa bopp, not sa bopp, jëmale ko ci digle yi Yàlla sant jaam bi ngir nga war koo mën a matale comme na mu la ko sante. Fas yéene ànd ak yow it ci loo xam ne boo ca jaaree borom bi subhaanahu wa taala moom mi musale, moom mi aare, mën na laa aar ci lépp luy gàllankoor, luy tax nga bañ a topp ndigalal borom bi subhaanahu wa taala. Jaam bi nag waxtu wu nekk li mu war a def mooy li ñuy wax jihaatu nafsi, mooy jihaat ak sa bakkan. Ndax bakkan moom mi mooy noon bi gën a yées te jëmale nit ki ci ab safaan. Waxtu wu nekk rek muy fequ di jëm ci loraange ak musiba. Jaam bi nag taxawaay ba mu ca war a am mooy ginnaaw bi mu jiitalee ndigalal Yàlla yi ci ponk yi nga xam ne lislaam da ko tënk ci kawam, julli ci ab yonente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, war nay fexe nag ba di xeex ak bakkanam ngir lépp lu ko tee jëm ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala ak yi ko suñu borom sant mu daw ko ba du ca tàbbi. Moo tax tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci njariñal lixlaas boo xam ne mënees na ci sukkandiku ngir gën a mën a jàmmaarloog noon boobu. Mu ne del def waxtu woo xëyee suba teel, booy wàcc sab lal, tànk bi ngay njëkk a teg muy bu ndeyjoor bi, boo ko tegee ci suuf rek nga daal di jiital muslu ci saytaane ne a'uuzu billahi minas saytaane rajim, daal di jàng 14 lixlaas. Loolu mooy 14 fois lixlaas. Boo noppee nga daal di tegaat tànku càmmoñ bi, daal di musluwaat ci saytaane ne a'uuzu billahi minas saytaane rajim, daal di jàng 10 lixlaas. Kon bi nga njëkkee jàng da ngaa jàng 14 lixlaas, ñaareel bi ñëw ci tànku càmmoñ bi, kon da ngaa dolli ñeent. Loolu moo la yóbbu ci limub 18. Lii mu ne de boo ko dee def, borom bi subhaanahu wa taala dina la musal ci noon bu bon boobu di saytaane, ba du la xiirtal ci ab safaan, du la xiirtal ci alkuwaane. Alku ga nag mooy nga ñàkk a topp ndigal borom bi subhaanahu wa taala, topp sa bakkan.
Kon li nga ci dégge mooy jaam bi rek war nay fexe waxtu wu nekk mu am jubluwaay digganteem ak boroomam, fexe ba lépp loo xam ne kem kàttanam la mu def ko ngir topp ndigalal borom bi subhaanahu wa taala, waaye jéem a xeex ak bakkanam, ndax bakkan mooy noon bi gën a yées. Kon mbokk yi, tey waxtaan bi la ñu fas yéene woon a ànd ak yéen ci njëriñal Lixlaas. Ñu jox leen dig daje suba insha Allah.